Total décaissement 104 609 094 francs. Kon loolu mooy li nga xam ne si moom lañ moo génn ci weeru octobre. Li nga xam ne si dugg na ci weeru octobre mi ngi toll ci 132 990 135 francs. Li jot a dugg ci weeru octobre, buñ ci génnee li ci génn, mi ngi li ci des ci weeru octobre mi ngi toll ci 28 381 041 francs. Kon solde bi nga xam ne moo nekkoon ci moo desoon ci mois de septembre, muy weeru septembre, mi ngi toll ci 567 531 800 francs. Moom moo ci nekkoon ci weeru septembre. Bu fekk see li nga xam ne moo fi nekkoon ci weeru octobre day nekk ci actuellement mi ngi toll ci.